Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp saa su nekk di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su ne, n'oubliez pas de vous abonner, partager vidéo bi, like, loolu dina si am solo, dina tax contenu bi di gën a yaatu, ñu bari di si mën a jot. Ñu ñëw si vidéo bu ama ama am solo mu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye fële si États-Unis, invitation bi nga xam ne Donald Trump daal na koy amal. Dañ siy ànd ak Medoune Diop patriote, def na si ay révélation yu ama ama am solo, ay analyse lan moo waral li nga xam ne nag moo daal di xew-xew. Waaye tamit mbirum kii nga xam ne moo di Youssou Ndour, jamono bi nga xam ne seen télévision bi di groupe Futurs Médias di TFM, mën nañ ne daal daat nañuy pare ngir opposer pouvoir bi, te nag bañ ñu si dara. Mel nag seen opposé boobu dañ cee bëgg a def li nga xam ne moo di féewale diggante ki nga xam ne moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko. Loolu lépp du ñàkk di ngeen si ñëw si vidéo bi ak ay analyse yu ama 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 am solo, mbokk yi.
Amérique, Donald Trump dalal na ko, wax na fa wax joo xam ne kenn mësu ko dégg, bokkut ak xitaab yi daan am. Waaye dalalit goo xam ne Donald Trump moo choisir, maanaam moo tànn yenn personne, woo leen ne leen kaay leen ci dama leen a soxla. Mu wuteeg lool jamonoy Ablaye Wade, nga xam ne ñoom ñoo sàkkoon ba gis Donald Trump, mu bañoon ne du leen gis, ne yéen pays de merde ngeen. Bu leen fàtte loolu, pays de merde ngeen, pays de merde. Keroog ba mu jibee, ndeysaan, benn Nigérian bu ñu àndal te jërëg ñu ànd, mu ne ma dama kontaan ci wax ji ndax wóor na ma ne waxul askan wi, waaye ñi jiite askan wi lay wax. Ma ne ko wax nga dëgg. Ala kulli xaal, loolu moo waraloon keroog la mujj xew. Te loolu et même Obama def na ko. Obama def na ko bi ñuy so bëgg ko sàkku pour gis ko, dafa lànkoon jamonoy Ablaye Wade la wax ne leen amu leen démocratie, amu leen démocratie. Ba Donald Trump moo leen wax pays de merde, mais Obama ci boppam mooy wax amu leen démocratie. Gars yi bëgg ko gis, mu ne du ngeen ma gis. Ñoom Ablaye Wade ba keroog bañ ko fa dajale ay président, woo leen, wax leen amu leen démocratie. Keroog ba muy tourné, defe naa ne ñëpp gis nañ ne Ghana la dem. Booba Ghana moo am démocratie, mais demul Kenya. In Sénégal bi mu fiy ñëw mooy bi ñu falee Ablaye Wade, bi ñu follee Ablaye Wade, fal Macky Sall ci démocratement, ci la ñëwee Sénégal, mooy Obama. Donald Trump topp ci ñëw leen ay pays de merde ngeen. Donald Trump mi leen waxoon loolu moo sàkku président bi fi nekk, woo ko pour gisante ak moom, tànn ko. Bi muy tànn président Côte d'Ivoire bi, kenn tànn ko, Alassane Dramane Ouattara bokku ci, bokku ci. Kon loolu am na lu muy tekki, am na lu muy tekki. Mbokk yi, maa ngi ñëw. Mbokk yi, ma ne leen Donald Trump woo leen, xitaab bi fa saaxibul jalaala de, def naa ñëpp dégg nañ ko, ñëpp dégg nañ ko. Waaye li ko jiitu fan yi, yéen ñëpp dégg ngeen ne Sénégal génn na ci fiñ ko dugaloon. Fan lañ ko dugaloon? Sénégal dëkk bi nga xam ne wàllu ger génne nañ ko ci. Sénégal dëkk yi nga xam ne dañ daan blanchiment d'argent dañ ko daan def, ñu duggoon ci liste boobu, ñu duggoon ci. Sénégal génne nañ ko ci. Transparence génne, léegi dugal nañ Sénégal ci dëkk boo xam ne dëkk la ba stable ci wàllu alal, kenn dafa branché alal. Loolu mu di sant Yàlla. Waaye bala cee Sénégal la génn, am na feneen fu ko saaxibul jalaala génne. Mooy fan? Sénégal génne woon nañ ko ci dëkk bi nga xam ne bi fi Macky Sall nekkee dañ ko classé dëkk bi nga xam ne ay touristes ñoo fa dëkk. Defe naa Macky Sall demoon ba nekk candidat bi ab touriste la. Defe naa loolu daa wax sa président Diomaye, président Sonko ab touriste la, ay touriste lañ. Bis Diomaye ñëwee, ci diir bu gàtt dindi nañ Sénégal ci neen bokkatu ci dëkk bi nga xam ne ay touristes ñoo fa dëkk, génne nañ ko. Loolu Macky Sall dugaloon fa Sénégal. Kon lu lépp muy ak sant Yàlla. Nga xam ne wax naa la ne dëkk yi ñuy branché rek xaalis, nga xam ne dañ naan ñiy sàcc alal, nga xam ne dëkk bu jaarul yoon ci wàllu alal, Sénégal génn nañ fa ñu passé. Mais la ko jiitu mooy génne woon nañ Sénégal ci dëkk ab terroriste. Waaye dëkk bu fekkee ne fexe nañ ba génnee fa ne dëkk bi day du dëkk terroriste, maanaam mën nga faa dund ci jàmm, irhab amu fa. Muy loo xam ne nee na la état bi fi nekkoon moo ko daan wax, ndax loolu du sant Yàlla. Beneen bi ma ne dëkk boo xam ne bu la neexee da nga yor sa alal, ñu ne demal dugal ko fa ndax amul blanchiment d'argent amu fa. Loolu muy beneen sant Yàlla. Kon bi loolu amee nag, mbokk yi, mu am ay samba boy ak i saay-saay, kala aada, ay samba boy ak i saay-saay yu taxaw rek ne alal ji nu sàcc yor ko daañ ci yàq dëkk bi. Waxoon naa leen ci bu yàgg ne leen Ba mu ñu wóoree ne gaay ay sàcc lañ, lañ xam ne ay yàqkat lañ. Waxoon naa leen ko noonu, ba ma leen koy waxee dama dellu ci Alquran ne leen gaay bañ leen waxee ne am na ci yéen ab sàcc, ab sàcc, dañu ne ayyatuhal iir innakum la saariqun, ab sàcc ngi ci seen biir, am na ci ab sàcc. Dañu ne sàcc lañ leen jiiñ, mais dañu tëb ne maa ji naan li nufsida fil ardi wa ma kunna saariqin. Wallahi li lañ tam maa ji na nun li nufsida fil ardi, wallahi ñëwuñu ci kaw suuf di yàq ba noppi doo ko wax duñu ay sàcc. Xoolal loolu muy tekki, mbokk yi, li muy tekki mooy foo dégg ab sàcc ab yàqkat la. Mbokk yi, ma ne leen foo dégg ab sàcc ab yàqkat la. Loolu mooy Alquran, loolu mooy dëgg. Sénégal rek nag, mbokk yi, mooy dëkk boo xam ne sàcc dafa problème. Damay wax ne ñun sax ba ñuy sàcc, au contraire, ñun ba ñuy sàcc, ñun lañ bañ mooy sàcc te joxooñu, waaye ñun ba ñuy sàcc. Waaye li xew Russie barki démb, waaye jooju nga xam dañ ko ju tuumaal dong ci càcc, wàccee ko mu rey boppam, wàccee ko mu rey boppam. Europe ba ci européen loolu la ñu gëm ak càcc, waaye sàcc du dara ci noonu. Moo tax ba ñu gëmee ak càcc ne bu sàcc amee, bu sàccee nañu sëdd. Mbokk yi, loolu moo waral yàq gi bari Sénégal, loolu moo waral dëkk bi naqaree defar. Mbirum booy bi muy Badara Gadiaga, dama ne woon du ma wax ci moom, ndax alaqa bu Yàlla def maamoon ko bàyyam Bàcci Gadiaga, donte dégg naa li Baara Ndiaye wax démb, xaw naa ko ñaawlu baax a baax, dama ko ñaawlu, dama ko ñaawlu, parce que li tax ma ñaawlu ko mooy wax dëgg man de bàyyam ak mbaax laa xam ci moom, bàyyam ak mbaax rek laa xam ci moom, laa xam ci moom. Bàcci Gadiaga, yal na Yàlla yërëm ko, xaaral àjjana. Heure bu ne dama ko daan jot, wax dëgg Yàlla, boobu maa ngi jàpp Idriss Seck, heure bu ne laa wax muy ko baax. Fu mbir mi masaan jafe, mi ngi mel damay wax ne mbirum Sonko, damay wax ne ñaari ñii sama xel day dem ci ñoom. Sëñ Cheikh Abdou daanaka taxawaay ba la taxaw. Sëñ Cheikh Abdou mi bu coow li masaan bari, boo ko wooyee moom it, ba ci ku mel ne doyen àll kan, boo leen wooyee ndeysaan da ngay daal di fàtte sax, da ngay daal di jàpp ne mbir mi garaaw, dañ lay delloo si ba nga fàtte, ba nga daal doo jàpp ne mbir mi garaaw na, muy jamonoy Sonko. Waaye même jamono Idriss Seck, Bàcci Gadiaga noonu la meloon. Lu mbir mi masaan garaaw garaaw, soo ko woowee, boo woowee ndeysaan, boo waxee da ngay def ne mbir mi du dara. Xataa keroog bi ñuy toj oto Idriss Seck bi ci régal, moo ma ko net moom Bàcc. Kon di wax ne ala kulli xaal mënuma gis ci moom loolu gëm, musuñu gisante, waaye déggante daa iman laa wax, daa iman wan ma mbaax, wan ma ngor, wan ma jukko ju rafet, ne ma man sama sëriñ mooy sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, yàgg na ma ko wax. Kon kooku wax dëgg Yàlla bu génnee àdduna, dama condamné fermement li nga xam ne moom la Cheikh Bara Ndiaye wax ci baayam Badara Gadiaga. Li ma gën moo li ma gëm mooy dafa bëgg a dund, parce que bu ma déggee ñu ne ñi ngi ko yor benn suite, ma nga yor benn suite ca King Fahd Palace, kan moo koy fay? Loolu muy feebal gi nga xam ne état bi moom la nekk, parce que King Fahd Palace kaka nekk ka fa nekk, waaye bañ ko faree tor, bañ ko faree jëlee yàgg na. Racine si lan la fay def laa wax, lan la fay defati ba tey, lan la fay def King Fahd Palace? Est-ce que xam ngeen fa al jorno ñaata la ñuy fay ba Bàcci Gadiaga man fa am booy astafurlah booy Gadiaga nu mu tudd, man fa am benn suite? Badara Gadiaga, Badara Gadiaga, li ma wax léegi ci baayam muy dëgg. Bi ñu ko jàppee, man xaw ma ba booy bi musuñu nuyoon te xaw ma ko, yoruma numéro, waaye bi ñu ko jàppee booba dama daan dégganteeg baayam. Jàpp nañu Ablaye, jamono Ablaye Wade boobu mi ngi jàpp Idriss Seck, muy Badara Gadiaga mi. Ma daan ci dégg yu bari yoo xam ne yu ko naqari sax, yoo xam ne amoon na ko moom Bàcci Gadiaga. Wala kulli xaal di wax ne booy bi li ma gis mooy day dund, dafa bëgg dund te du liggéey, loolu rek la. Waaye ñi mu jóg di leen jaay ak reewande, dañoo ñeex a jaay reewande, loolu muy dëgg, dañu neex a jaay reewande, dañu neex a jaay reewande, parce que wane wuñ benn autoritaire, wane wuñ ko ak doyadi ak ñàkk fayda. Keroog damay waxtaan ak vice consul bi, ki nga xam ne moo topp ci consul bu Milan, sama benn jigéen Sophie Diatta Ndiaye. Ma ne ko Sophie, te loolu yàgg naa ko ah, ma ne ko gis nga man dafa am ñàkk fayda goo xam ne nekkuma ci man, munuma Sonko amul doole, mu bëgg a jiite Sénégal ne gëmu ko ci arme wala doole, li mu ko gëmee rek mooy baatu sénégalais yi.
Macky Sall ne du fi amee, ñu ne ko dana fi amee. Macky ne du fi amee, ñu ne ko dana fi amee. La Macky waxoon amul, ñun la ñu wax am. Wallahi la ñu waxoon am, la Macky waxoon amul. Macky dana woon du fi amee, wallahi la son la ñu waxoon ñun am na. Muy Sonko mi bëgg mu nekk moo fi nekk, moo nekk ci palais ba non, moo nekk primature non. Ana Macky? Wa léegi lu toll noonu ñu defal leen ko, ñu doyadal seen bopp di ñàkk fayda. Mais réew mi nun ñii laa wax, nun man Medoune Diop laa wax, mais nun bun masaan wax sax, mais dañuy dànkaafu. Man da ngeen ma sa dégg ma saaga kenn? Da ngeen ko ma sa dégg? Ay samba bu yoo xam ne kenn xamul fuñ jóge di saaga nit ñi, di saaga nit ñi ci télé. Mu mel ne télé bi licence bi dañ ko munta retirer, yaa ko jox sa bopp.